Di nuyu ñëpp encore une fois, di wax ni ba président de la République jëlee dogal bi muy déclarer, proclamer l'état d'urgence, am na ndogal yoo xam ni jël nañ ko ci wàllum transport bi. D'abord mooy dem dikk bi ci biir zone bu mu concerné, mooy diggante Dakar ak Thiès, ak même à l'échelle nationale su mu waxee noonu. Mesures yi jël nañ dogal yooyu à travers benn arrêté boo xam ni maa ko jël. Arrêté bi nag dañ ci waxtaan ak les acteurs, moo ñu amee Dakar Dem Dikk, ñu amee AFTU ak ñeneen, parce que dañ ni bu ñu jëlee mesures yooyu, bëgguñu mesures yooyu aussi ñi nga xam ne ñooy nekk ci transport bi di fonctionner à perte. Donc loolu dañ ci tenir en compte. Loolu moo tax ñu ni ci wàllum oto yi nga xam ni, bus yi nga xam ni Dakar Dem Dikk moom lay utiliser, bus yooyu la seeni place 110, seen place 110 la, waaye dañ ni du weesu 80 place, 80 place sur 110, warul weesu 80 place, mooy bus yooyu nga xam ni moom lay Dakar Dem Dikk di utiliser. Bu ñu jëlee kaaru AFTU yi, kaar AFTU yi boo leen seetloo 50 place la, toog ak taxaw, bu leen boole yëpp 50 la. Waaye dañuy arrêté bi dafa ni 40 place dañu autorisé. 40 place yi ba ngeen ko seetloo, maanaam day mel na 30 places, 30 place assise mooy ji toog, ak 10 place debout, moom moo indi 40 places yi au niveau des cars AFTU. Bu fekkee yeneen oto yi la ñoo xam ne ay minicar la wala ay car rapide wala ay njaganjaay, amatul place taxaw, c'est interdit. Place yëpp ay place toog la, amatul taxaw ci car rapide yi ak ci maanaam njaganjaay yi. Dañu aussi boo nekkee ci biir oto yi, le port correct du masque, maanaam masque bi nu ñu koy solee di foog mu jaadu, dafay muur sa bakkan, muur sa gémmiñ. Bu fekkee ci biir oto bi ku ci nekk weesu na chauffeur bi, bu fekkee chauffeur dong moo ci nekk wala dawalkat bi dong moo ci nekk, mën ngaa bañ a sol masque. Waaye bu ci keneen dollee ko, port masque bi correct, c'est obligatoire. Ci wàllum gare routière yi, dem beeg dikki ci gare routière yi, donc dañ ni dañ koy def respecter lu ñuy wax les mesures barrières, mooy port correct, maanaam masque bi, distanciation physique ak aussi maanaam loxo yeeg ci wàllum hygiène. Loolu maanaam autorité bu nekk au niveau des gares routières dana ko jël. Transporteurs yi aussi dañu war a nettoyer, désinfecter seeni ay oto, moo xam ne ci biir oto bi la wala ci biti, au moins ñu koy def benn yoon par fan. Aussi les personnels yu ñuy liggéeyal, mooy seen employés yi, dañ leen war a jox ay masques ak aussi ay produits pour nettoyer. Donc may yëgal rek ni yii dogal yi ñuy jël, dogal yi nag ci yoon lañ ko teg ak règlement. Képp ku ko wàcc, yoon dana dal ci kaw, ci sa kaw. Ci yeneen question yi ma posé, maanaam dem dikk bi ci diggante ay dëkk ak dëkk. Ci diggante dëkk ak dëkk, ministre de l'Intérieur wax na ko léegi, ndogal bi nga xam ni muy état d'urgence, couvre-feu bi nga xam ni président de la République jël na ko, dafa ay dogal yoo xam ne daañu ko jëlaat bu neex Yàlla, bu fekkee laaj na ko. Mais dem dégg dikk bi diggante dëkk ak dëkk, jëlaguñu arrêté boo xam ni maanaam tere na ko. Bu fi may waxee tere guñ ko, waaye bu laajee ñu jël arrêté bu ko war tere, ñu jël ko. Bu soobee suñ borom dañ ko jël bu noppi yëgal. Mais fi may wax ak yéen, jëlaguñ ko. Waaye nag comme ci wàllum couvre-feu lañ nekk, dafa am loo xam il faut ma fàttali ko. Bu fekkee woto jóge na beneen dëkk, moo xam ni Ndar la, moo xam ni Ziguinchor la, bu neree ñëw ba Thiès te couvre-feu war kaa fekk ci yoon bi, kooku il faut mu jël ay am autorisation pour mën a dugg. Bu amul autorisation du mën a dugg, parce que bu couvre-feu bi tàmbalee, bu 9 heures jotee, mënoo dugg Dakar, mënoo ko génn. Ça aussi dama leen koy yëgal, nit ñi mën koo xam bu baax a baax. Loolu mooy wàllu ci diggante dem beeg dikk bi, diggante dëkk ak dëkk. Maa ngi yëgal ni aéroport kenn tëju ko, aéroport tëjuwul.
Donc amul benn frontière mu nekk diggante Sénégal ak Mauritanie, wala mu nekk diggante Sénégal ak Guinée, wala nekk diggante Sénégal ak Gambie. Amul, tëjuñu benn frontière pour le moment parce que confiné wuñu Sénégal. Donc bu fekkee laaj na mu war a yegg foofu, bu jotee, bu soobee suñu borom, nit ñi dañ ko jël. Wax naa léegi ne aéroport kenn tëju ko, waaye kuy dem aéroport, bu fekkee couvre-feu bi fekk na la ci yoon bi, parce que autoroute tëjuñu ko, tëjuñu autoroute. Am na benn communiqué malheureusement bu wax ni dañ tëj autoroute à partir de 20 heures, waaye autoroute kenn tëju ko. Mais heure couvre-feu bu jotee, mënoo circuler te amoo yenn autorisation. Ne la kuy dem aéroport, kuy tukki, booy dem aéroport, sa billet d'avion moyen de justification la. Billet d'avion bi, kuy tukki ki, ku lay yóbbu ki buy dem du am problème parce que yow la àndal. Mais buy dellu si, dañuy leen di digal ni buy dellu si da ngay photocopier billet bi, dem ca poste de police bu nekk aéroport, mu defal la ci cachet pour wane ni ci aéroport nga jóge. Boo ko defulee, boo sàgganee, boo dajee boo borom takk der yi, di nga am problème. Donc loolu ñu koy yëgal ni loolu mooy mesure bi. Képp kuy tukki ngay dem aéroport, aéroport tëjul, avion yaa ngi dem di dellu si. Booy dem, bu fekkee man mi la maa yóbbu kuy dem, amoo problème parce que kuy dem am na billet am, buñ ko tar arrêté dana wane billet de voyage am, mooy billet avion bi. Su ma ko yóbboo ba pare bay dellu si, nga xam ni moom téye na billet am, damay fexe nag bu demee foofu mu photocopier billet bi. Su ma demee ci poste de police bi, mu tamponneel ma, wane na aéroport laa jógee. Bu boobaa su may ñëw, su ma dajee takk der yi, du ma am problème. Donc loolu laa amoon doon indi des éléments de réponse par rapport ak question yi nga xam ni laaj nañ ma ko. Ma leen di gën bu baax, di leen sant.